Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi.
Ak keñ sëñ Mamour, macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar mbooloo mi yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp ak ñi ñuy déglu ñëpp, macha Allah. Di fas yéene tontu ci sa kàddu yi rek ci bés bu tedd bi tey nga xam ni Cheikh Moussa tey moo ñëw siyaare si sëriñam Cheikh Ahmadou Bamba, xalifaam moo ñëw siyaare si sëñ Muntaxa mi nga xam ni mooy xalifa Cheikhul Khadim, macha Allah, ànd ak mbooloo mu takku. Loolu nga wax nag te di ko laaj, ñu bari di ko wax, jàpp ne Cheikh Moussa lim nekk ak mboolooyam tarixa bu bees la wala li muy woote lu bees la. Loolu dañ koy tuddee ñàkk xam rek la, ndax yàgg nañ ko wax, nit lépp lu mu xamul daf koy noonu. Te léeg-léeg nga ni mbir lu bees la te fekk na yow yaa xamut. Boo xamul nag, boo déggee dara mën nga jàpp ne lu bees la, fekk na du lu bees. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wéy ci téereem boobu nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, da nga fa fekk benn bayit boo xam ne dafay wax ne: "Ahyaytu ma fiihi amaatahul wara min al ulumi isharahumul kara." Sëñ Tuubaa mooy wax di wax di wax ba mu yegsee foofu, daf ne téere bi maa ngi ciy dundal si xam-xam boo xam ne nee na mbindeef yi dañ ko rayoon te naagu ak gëmmantu rek a leen jàppoon. Loole nag ku ko jàng war ngaa taxaw wax ne Sëñ Tuubaa loolu nga xam ne dañ ko rey mu ñëw di ko dundalaat, loolu mat na laajte. Loolu kon mel na ni Sëñ Tuubaa li muy woote lu bees la ci ñu baree bari. Cheikh Moussa yi daan na wax ne benn wax ju am solo, daan na wax ne xam-xamu gan ak xajug gan ak ganaaru gan nee na ñoo bokk yem. Fuñ ne cëpp yegg si rek kenn du leen xajal, waaye bu yàggee rek ñu xam ne fii lañ bokk. Loolu mooy ganaar bu ñëwee ci biir kër fekk fa ay ganaar, danañ ko sonal laataa ñuy nangu na ci ñoom la bokk. Xaj bu ñëwee ci biir mbooloo xaj nekk fa gan, danañ ko sonal. Nee na xam-xamu gan it nii la mel ci xam-xam yi. Borom tarixa yi, tarixa boo dégg bu dul maarifa kon lu ko tax a jóg? Ndax maarifa xam Yàlla ko tax a jóg, xam Yàlla tawxiid a ko tax a jóg, tawxiid àgg ci Yàlla moo ko tax a jóg. Te tarixa bu wootewul àgg ci Yàlla ak xam Yàlla ak wéetal Yàlla, kon lu ko tax a jóg? Kon mel na ni ku weddi, weddi woo xam-xamu Cheikh Moussa, wëllu yi nga weddi. Ku weddi, weddi woo Cheikh Moussa, waaye gaa yu baax yi nga weddi. Te it bu fekkee da ngay jàng, da ngay dellu ci téere gaa yu baax yi. Ku dem ci Ibnu Ataillah al Iskandari, bind na téere boo xam ne ñëpp xam nañ ko, te boo demee maarifa rek lay wax. Boo demee ci Fuyidaat Rabbaani, da nga fekk Cheikh Abdou Khadir Jilani, maarifa rek lay wax, te lañ fay wax moo gën a garaaw li ñuy wax, te ñooñu ñoo ko bind, te ñooñu ñoo raw kuy raw ci Yàlla. Sëñ Tuubaa daa bind ne kuy Yàlla yi nee na juróom la. Dafa wax ne ki ci njëkk mooy Cheikh Abdou Khadir Jilani, daal di cay teg Cheikh Abou Yazid al Bustani, daal di cay teg Limaamu Xazali, daal di cay teg ñeenteel bi muy Maxruf Xarqi, daal di cay teg Yusuf ibnu Tayfur. Daal di Sëñ Tuubaa ne ñii mooy juróomi kuy Yàlla yi. Te ñooñu koo dem ci bindam baa nga dem ci waxam, day dem ba naan la Yàllaa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi wax ak Yàlla, wala lu Yàlla mën mën naa ko, wala lu Yàlla xam-xam naa ko. Koo dem bind na ko mbaa mu wax ko. Kon nit ñi, nit loo xamul rek nel xaw ma ko, waaye li nit ñi xamul te réere ko, loolu mooy cosaanu lislaam. Abi Hurayra, pour tënk lépp, Abi Hurayra dafa ñëw ne ñaari mbuusi xam-xam la ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal. Benn bi yullil naa leen ko, yéen a ngi koy jàng, muy xaddis yi ñëpp xam ko. Waaye nee na benn bi su ma ci laaloon tuuti ñu ray ma ne ma yéefar laa. Xam-xam boobu nga xam Abi Hurayra ni mu teddee, jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ak moom, am ak moom 4 at, lim génnee ci xaddis ku dul Aïcha andiwu ko ci xaddis, taxaw daal di wax ne jëlee naa ci Yonent bi xam-xam boo xam ne su ma ci laaloon tuuti ñu rey ma ne ma yéefar laa. Loolu moo fi nekk, loolu la Cheikh Moussa woote. Sëñ Tuubaa ci loolu la nekkoon, Cheikh Moussa nampee ko ci moom. Ku ànd ak Cheikh Moussa lii nga ko toppee. Kon nit ñi, nit loo xamul rek nel xaw ma ko, waaye li nit ñi xamul te réere ko, loolu mooy cosaanu lislaam. Abi Hurayra, pour tënk lépp, Abi Hurayra dafa ñëw ne ñaari mbuusi xam-xam la ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal. Benn bi yullil naa leen ko, yéen a ngi koy jàng, muy xaddis yi ñëpp xam ko. Waaye nee na benn bi su ma ci laaloon tuuti ñu rey ma ne ma yéefar laa. Xam-xam boobu nga xam Abi Hurayra ni mu teddee, jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ak moom, am ak moom 4 at, lim génnee ci xaddis ku dul Aïcha andiwu ko ci xaddis, taxaw daal di wax ne jëlee naa ci Yonent bi xam-xam boo xam ne su ma ci laaloon tuuti ñu rey ma ne ma yéefar laa. Loolu moo fi nekk, loolu la Cheikh Moussa woote. Sëñ Tuubaa ci loolu la nekkoon, Cheikh Moussa nampee ko ci moom. Ku ànd ak Cheikh Moussa lii nga ko toppee. Kon loolu nag ku jàppale nu lu bees la.
Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barkatu. Ñu ngi leen di ziar, Di leen ziyaara ngën gi ziyaara muy kalimatu laa ilaha illallah ci barke suñu sang bu tedd bi Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru, waaye ci barke sangam bu tedd ba Cheikhul Khadim, barke kulli rijaalullaahi rek. Ñu ngi ñëwoon fii tey ànd ak suñu xalifa mu ñëw ziyaar si sangam sëñ Muntaxa Bachir. Ñu andi woon tool bi nga xam ne moom la suñu sang bu tedd ba Cheikh Moussa daan béyal sangam bu tedd ba Cheikhul Khadim. Tool bi nag nekk tool boo xam ne ci taarix nee nañ suñu sang bu tedd bi Cheikh Moussa mu ngi ko njëkk a béyal sangam bu tedd ba Cheikh Fallou Mbacké. Waaye Yàlla dogal laata mu kaa andi sang bi jóge fi ci saayir, mu mujjee koo wàccel Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Depuis boobu ba léegi nag at mu jot rek bu nawet wàccee rek mu andil ko toolam bi. Saa yu ko daan def nag moom da ko daan béy ba pare ëlbatikuwaat duggaat ci magu murit yeeg mbokku taalibe yëpp majjal leen. Taalibe yëpp mu ne leen képp koo xam ne rek gis nga am nga jot rek ñëwal nga ànd ak man gunge ma ci tool bii nga xam ne moom laay yóbbul sama sang bu tedd bi. Fu taalibe nekk rek ñëwal nga gunge ma boo jonn yàllaay tey. Ba tey jii tey ñu taseeg suñu sang bu tedd bii ndeysaan Cheikh Mountakha Bachir mii nga xam ne ñun dañu naan Cheikh Mountakha Bachir moom suñu Cheikh Mountakha la. Ñu ngi dagaanu borom bi nag mu fekk ay fanam wëral jëmmam dëgëral taxawaayam Mbàkke. Ñu ngi dagaanu borom bi yal na borom bi fekk ay fanam wëral jëmmam te dëgëral taxawaayam. Moo suñu xalifa bu tedd ba Cheikh El Hadji Keba Cissé ak moo ki rakkam Cheikh Aliou Cissé, Cheikh Adama Cissé, Cheikh Modou Sakhir Cissé, waaye nag ak seeni rakk yëpp ak njaboot gu jigéen jeeg gu góor gi ak mboolem mbokku taalibe yi. Ñu ngi ziyaaraat ñëpp nag di dagaanu borom bi Yàlla wàccee jàmm ci àddina bi. Yal na suñu borom jële fi tawat bii, wàccee fi jàmm, gindi ñëpp, ubbi ñëpp ci barkeb laa ilaha illallah, xéewal yi sotteeku te mu ànd ak barke ci barkeb laa ilaha illallah. Yal na suñu borom wàccee jàmm ci àddina bi yëpp. Wax dëgg Yàlla am nañ mbégte ak contentement ci yéen. Waa ay kàddu la woon rek yoo xam ne moom la ñuy barkeeloo ci bés bu tedd bu sell bi.
Suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.